Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa asxaabihi dawi ridwani wattamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar te di leen baalu àq, di am mbégte ci dajawaat ak yéen ci jataay bu tedd bi, ci waxtaan yi nga xam ne baaxoo nañ koo amal ci jataay bi te daayira Muqaddamatul Xidma di ko organiser. Mu nekk ay ndaje yoo xam ne ndaje yu am solo la, dañ ci daje di ci fàttalante ak di ci nafar, di jël ay bind yu yees ci weer wu màgg wi nga xam ne weeru alquranul karim la. Ñu ngi nuyu mboolem suñu kilifa yi fi toog te di leen ndokkeel, di leen ziyaar, ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan itam ci télévision yi ak ñi ñuy déglu ci rajo yi ak ñi ñuy topp ci internet bi ci site mosquetouba.org, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Mu mel ne kon tey indi nañ beneen tomb bu yees boo xam ne war nañ ko waxtaane, ñu di ko wax asraatu saa, muy tomb boo xam ne bu am solo la. Mel ne bariwut luñ koy faral di dégg ci jataay yi, waaye bu mat a waxtaane la, ndax bokk na ci yi nga xam ne bàyyi ci xel day wane pas-pasu jullit bi akuk dëggoom akuk ngëmam, waaye itam dana ko ñaax, dana ko dollee tax mu góorgóorlu ci li nga xam ne moo tax Yàlla ko wàcce ko ci kaw suuf, te mooy mu dundal suuf si ak jaamu ko. Loolu yi bokk na ci ponk yi nga xam ne kon warees na di ko waxtaane ngir am na importance lool, am na ahamiya. Muy asraatu saa, te mooy ay màndarga ak ay mbir yoo xam ne day wane, day màndargaal bis penc wala taxaw bis penc. Loolu lañ bëgg a waxtaane tey. Suñu mbokk bi nga xam ne moom moo ñu ko fas yéenee defal di al ustaaz Cheikh Ahmed Bousso, ñu miin ko lool ci jataay bi, muy borom xam-xam boo xam ne wax dëgg Yàlla rafetlu nañ xam-xamam, nekk itam koo xam ne ku mën a leeral la, macha Allah. Kon ci moom la, ci tomb boobu rek ci la ñuy daal di dugg, du jar ñu leen koy présenté ndax yàgg ngeen fee teew ngir njëkkanteeg waxtu wi. Kon al ustaaz fale tafaddal.
Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa ashabihi dhawi ridwani wattamkin, wa man tabi'ahum bi ihsanin wastanna bi sunnatihim ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, julli ci ndawam li nga xam ne moo gën a tedd ci mboolem bindeefam yi, di Muhammad alayhi salaatu wassalaam, di leen nuyu nuyu bi gën a sell, nuyoo jullit ak moroomam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ndokkeel sunu bopp, di leen ndokkeel it ci njalbeenuk weer wu mag wi ñu nekk, di weer woo xam ne weeru tuyaaba la, weeru fees dell ak i ngëneel la, weer la woo xam ne it sunu boroom dafa bëgg ci ab jaamam mu mën a màng ci yiw wi ci nekk.
Ba bu ëllëgee mu bokk ci mbooloo ma nga xam ne ni dañ leen di tarale ca aljanna yi gën a kawe. Yàlla nañu sunu borom boole ca ñooñu. Bu loolu jàllee it, di nuyu bu baax it mbokk yi nga xam ne muy daaira bi nga xam ne mooy taxawal waxtaan yu am solo yi, ñu di ci nafarante, di ci fàttalikonte ci sunu diine ak ci sunu addina. Ñooñu tam ñu ngi leen di nuyu ci jaare ko ci seen njiit Serigne Afiya Bousso ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ci jàpp. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu dëgëral leen te kattanal leen te yeggale seen yéene ji nga xam ne moom la ñu am ci liggéeyal ko lislaam, liggéeyal ko Serigne Touba radiyallahu anhu ci dëkkam bu sell bi. Yàlla na sunu borom mottali yéene yépp. Ni ko Serigne Abdul Ahad junje léegi, tomb bi nga xam ne moom la ñu bëgg fàttalente tuuti ci ngoon gi tey muy màndargay bis penc. Bis penc loolu buñ ci dee wax dañ koy def lu toll ci ñetti tomb ci tënk. Tomb bu njëkk bi rek laytaay lay doon joo xam ne nii ci la ñuy jaaree ba mën a dugg ci biir waxtaan yu dëgg-dëgg, te mooy leeral ci solos gëm li nga xam ne nii daa ñëwagut, nekk kumpa ci ñun, gëm ko solo sim am. Danañ ci junj tuuti rek mu doon laytaay loo xam ne moom la ñuy dugg ci biir waxtaan wi. Bu ñu noppee danañu xamle lan lañ jublu ci màndargay bis penc ak ñaari xaaj yi nga xam ne ni moom la am, muy màndarga yu ndaw ak màndarga yu mag. Bu ko defee ñu daal di tëj insha allahu azza wa jalla, di ñaan sunu borom mu defal ñu ak ubbeeku ak leeru xol ba li ñu bëgg a leeral mu mën a yegg ci noppi ñi koy dégg. Bis penc nag ñu xamee ko ci yawmul qiyaama wala yawmul qiyaam ak tur yu bari yi nga xam ne moom la am. Ba Ibnu Kathir rahimahullahu wax ne am na lu toll ci 80 tur ak lu teg, benn bis boobu am na ko. Te bis bu nekk nag boo amee tur yu bari, loola day wane kon ne bis boobee bis bu am solo la, am na lu rëy lu xaw ca biir. Loola Sëriñ Tuuba radiallahu anhu di wax ne asmaa'uhu zakaraha du shaani kathiratan fi suwari alqur'ani wa hiya dalilatun ala al ahwali wa shiddati al ahzani wal awjaali. Kon tur yu bari yooyu day wane ne kon bis bu rëy la, bis bu ak jullit di war di bàyyi xel la. Mu bokk it ci li ñuy tudde al ghaybiyaat, mbir la yoo xam ne doomu aadama xelam yeggu fa, sunu boroom moom moo xam la fay xew, moo wax ca alquran wala mu wax xamal ab yonenteem, ab yonenteem jot li ñu ci ñaari bunt yooyu rek lañ ko mën a xamee, waaye lu dul loolu mënu si caa xam dara. Waaye Yàlla ci mbaaxam nag jox nañu ci ay barab yu leer wala ay mbir yu leer yoo xam ne nii mënees saa ubbeeku. Kon ginnaaw dafa bokk ci kumpa yooyu nga xam ne doomu aadama xamu ko, kon dina jaadu ñu xam ndeke kon gëm yooyu nga xam ne ni dañu koy wax te gisuñu ko, gëm ko ndeke lu am solo la. La koy firndeel mooy sunu boroom tabaraka wa taala dafa boole ci melokaanu ñi ko gëm ne bokk na ci seeni melokaan ñoom dañuy gëm lu ñëwagut, lu ñu leen xibaar ci ñëwagut dañu koy gëm. Sunu boroom bi mu waxee ne alif lam mim dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin, dafa teg ci ne ñi ragal Yàlla kat mooy ñi nga xam ne melokaan yi daje na ci ñoom, alladina yuminuuna bil ghayb, ñi nga xam ne ni dañuy gëm luñ gisut, dañ leen koy wax ñu gëm ko, xam ne ki leen ko wax lu mu leen wax rek dëgg la. Kon gëm yu am solo yooyu muy ghaybiyaat yooyu day tax nit ki bokk ci ñi ragal Yàlla. Gëm ghaybiyaat yi muy yu ñëwagut dafa bokk ci fondement gëm Yàlla, ndax ku ne xam ne ne gëm Yàlla mboolem yi nga xam ni ñoo ko téye nekk ay kenoom lépp daanaka boo dee seet génn ci ay kumpa. Bu dee malaaka yi dañ koy gëm waaye gisuñu leen, bu dee Yàlla dañ koy gëm waaye gisuñu ko.
Bu dee bis penc ci noonu dañ koy gëm waaye ak seegut, dañu koo wax rek ñu gëm ko. Bu dee ab dogal noonu, yooyu yëpp boo ko dee xool day nekk ay mbirum kumpa, te moo nekk keno yi nga xam ne moo téye ngëmuk jullit. Benn keno bu ci mabbu, jullit bi ak ngëmum dootu dëgër. Kon dana am solo lool. Nekk noonu ba tey it mbirum moom di kumpa yooyu it dafa bokk ci mbir yi nga xam ne sunu borom rek moo ko jagoo. Sunu borom rek moo jagoo xam yooyu nga xam ne ak seegut. Xanaa léeg-léeg mu tibb ci dara xamal ko ndawam. Moom la sunu borom di wax ne aalimul ghaybi fala yuzhiru ala ghaybihi ahada illa man irtada min rasul. Yàlla rek moo xam ghaybu, waaye nag nee na ku ma neex ci samay ndaw dinaa ko tànn xamal ko li ma soob ci loo xam ne nii mbir yooyu ci xew la te ak seegut. Kon gëm kumpa yooyu ak seegut dafa doon loo xam ne nii lu am solo la ci gëmuk ab jullit, tey day tax ak ngëmum gën a dëgër. Ndax bu sunu borom waxee ne nangam mooy am, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nangam ay am, nga gis loola amee na ma ko waxee, loola day dëgëral sa ngëm yow. Kon loolu moo doonoon laytaay ji nga xam ne moom la ñu bëgg duggee ci tomb bi ñu bëgg waxtaane. Mandarga bis penc nag bu ñu ko waxee mooy mandarga yi nga xam ne mooy wane ne bis penc jege na. Ne ku ne xam na ne bis penc waxtu wa muy doon kooku kenn xamu ko ku dul kenn, muy sunu borom. Yàlla rek moo xam bis penc ban waxtu lay doon. Waaye sunu borom ci mbaaxam nag wutal nañu ay mandarga yoo xam ne nii nee nañu bu ngeen gisee mandarga yi booy boo ngeen xam ne bis penc jege na, waaye taxul nag mu ne dar sàngam lay doon. Moo tax mu wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dana am ñu ñëw ci yow di la laaj bis penc kañ la, waaye na nga leen wax ne Yàlla kat moo ko xam, te saa yu jotee dina ko génne, te bu ñëw tamit day bette, du doon loo xam ne kenn dina ko foog. Mandarga yooyu di mandarga yu bare bari, boroom xam-xam yi dañ ko def ñaari xaaj, ay mandarga yu mag ak mandarga yu ndaw. Am ñu ko def ñetti xaaj, mandarga yoo xam ne nii weesu na, feeñ na ba jàll, ak mandarga yoo xam ne nii jamono ji mi ngi feeñ ba tey dakkagut, ak mandarga yoo xam ne nii feeñagut. Waaye lépp boo ko dee xool du génn ñaari xaaj yi, muy mandarga yu ndaw ak mandarga yu mag. Lan lañ jublu ci mandarga yu ndaw? Mandarga yu ndaw yi bu ñu ko waxee mooy signes yi nga xam ne bu feeñee day doon loo xam ne nii day tegtale ne bis penc mi ngi ñëw, ndax Yàlla koy xibaar wala ab yonenteem xibaar ko. Waaye nag mandarga yooyu day doon loo xam ne nii nit ñi dañ koy miin a gis, du doon loo xam ne nii bokkut lañ miinoon a gis, lañ miinoon gis rek moom lay doon. Loolu la ñuy tuddee mandarga yu ndaw. Bu dee mandarga yu mag yi nag muy doon mandarga yoo xam ne ni balaa feeñ day fekk bis penc jege jege lool, te bu ñëwee nag day doon mandarga yoo xam ne nii day wuuteeg li ñu baaxoon a xam, li bët daan gis. Mandarga yooyu bu ñëwee day wuuteeg li bët miin a gis, day wuuteeg li bët baaxoo gis. Moo tax ñu def ko ñaari xaaj yooyu. Mandarga bis penc yu ndaw nag xaaj yu bari la, mandarga yu baree bare bari la, tudd yëpp du xat ci jotaay bi, waaye dañ ci junj yenn ngeen ñu xam ne ba bis penc di waaj a jege yàgg na lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bi ñu may yónni man, diggante bi ñu may yónni ak bis penc bi muy taxaw dafa mel ni sama ñaari baaraam yi, mu joxoñ baaraamu sànni kaayam bi ak baaraam bi ci digg bi. Nee na ñaari baaraam yi ni ñuy sësaloo, nee na yónni gi ñu ma yónni noonu la sësaloo bis penc. Te ku ne xam ne ne boobu ak léegi 1000 at la ak 400 ak lu teg. Kon mbirum kumpa la moo xam ne ni suñu borom rek moo ko mën a àtte, waaye xel boo ko ci dawalee rek da ngay jóg. Kon feeñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mandarga bis penc la bokk, wane ne jege na. Niki noonu tamit génn ko àddina yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu it bokk na ci mandarga yi wane ne bis penc jege si na. Te ku ne xam ne ba mu génnee àddina ak léegi yàgg na lool. Bokk na ci mandarga yooyu it nga xam ne lépp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Bokk na ci yooyu Al amaana day ñàkk. Amaana boroom xam-xam yi dañ koo firee ci ne dañuy toll jamono joo xam ne kóolute day sànku. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne saa yoo xam ne ñi kóolute amatut, booy boo nga xaar bis penc. Ñu laaj ko ne ko waaw, nan la ñuy sànkee kóolute googu? Mu ne mooy dañuy jël am mbir jox ko koo xam ne nii yelloowu. Mu ne saa yoo xam ne ñi dem nañ ba ak gis jamono joo xam ne dañuy jël ak pal, di jël daraja, di jël ab liggéey, di jël ab taxawaay, di ko gàll koo xam ne nii mënu ko, su boobaa booy ba nga xam ne bis penc bi ngi taxaw, bis penc jege na. Bokk na ci màndarga ba tey it sunu boroom day téye xam-xam ak réer tasaaroo, ndax ku ne xam ne ni ñaar rek moo am, xam-xam ak réer. Nit ñi bu ñu xamul rek réer moo ñëw palaasu xam-xam. Boroom xam-xam yi bu ñu jeexee ñi réer ñoo fay sës, ñoo fay des taxaw seen place. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne sunu boroom kat bu dee jël xam-xam du caagin day ñëw fekk ñi am xam-xam mu rocc xam-xam bi ñu xëy duñ xamante dara, déedéet. Mu ne waaye ñi am xam-xam ñoom lay rey, da leen rey ba mu jeex. Boroom xam-xam bu mu rey kooku day yóbbaale xam-xamam. Bu boroom xam-xam yi jeexee nag xam-xam ba day jeex. Bu ko defee nag ñu réer ñoo fi des, ñooñu leen ni ñu def ay kilifa, ñoom la ñuy laaj, te ñooñu bu ñu leen laajee ñu tontu, te la ñuy tontu du tege ci xam-xam. Bu ko defee ñu réer réeral mbooloo mu dul jeex. Mu ne loolu bokk na ci mandarga bis penc saa yuñ ko gisee. Bokk na ci ba tey it nee na njaaloo day tasaaroo, muy góor di sëy ak jigéen joo xam ne nii lislaam daganul seen diggante. Nee na loolu saa yu demee ba tasaaroo, loolu mandarga la muy wane ne bis penc jege na. Te loolu bokk na ci mandarga yi nga xam ne moom dañ koy gis suñu jamono ji, dañ koy gis, xam ne ku xool gis ne njaaloo ni mu tasaaroo ak ci anam yi mu tasaaroo jéggi na dayo. Tax na mu mujj dem ba nekkul woyof, nit ñi duñ ko def, di ko def duñ yëg ne sax def nañ dara, ndax bari gum bari ci seeni bët ak woyofal guñ ko woyofal ba tax mujj na doonatul dara. Moo taxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne sama xeet wii am na ci ñoo xam ne danañ ñëw ci kanam, bu ñu ñëwee danañ daganal njaalo, danañ fexe ba njaalo dagan. Te loolu ko xippi sa bët xool da nga gis bunt yi nga xam ne moom la ay nit di jaar ngir mën a daganal njaalo, bunt yi bari la lool. Loolu bokk na ci mandarga bis penc. Bokk na ci mandarga bis penc it riba bu tasaaroo. Riba dafa doon lu sunu borom xaraamal, wax ne njaay man maa ko daganal, waaye riba nag man maa ko xaraamal. Waxaat tamit ne sunu borom day far barke ci lépp loo xam ne riba da ca nekk. Riba nag tasaaroo gi muy tasaaroo ci jamono, loolu dafay wane ne kon mujjug jamono ci lañ toll. Dañu wane ne kon bis penc mi ngi jege si. Loolu moo tax ñu bare bari ci nit ñi buñ dee liggéey duñu xool ba xam li ñuy liggéey dagan na wala daganut, duñu xool ba xam riba am na ci wala amu ci. Léeg-léeg sax ñu xam ne am na ci, waaye ginnaaw la ci juddoo ci alal bari ni seen bët, da leen koy jaral ñu mën a toggoo bakkaaru riba ngir mën a am alal jooju. Ay nit jóge fële ñëw na, ñëw leen ma dimbale leen, lebal leen nangam, te bu ngeen dee fay ngeen teg ci nangam, ñu nangu loola ngir bëgg layu na amuñ liggéey, bëgg tamit ne war nañoo dimbale suñuy njaboot, war nañoo dimbale suñuy nangam te amuñu liggéey. Kon ku ñu jàppale ci anam gi amuñu pexe, mënuñ def lu dul rek ànd ak moom ca loola. Te loolu riba la boo xam ne ni baaxut, te bari na lool ci gox boo def fekk fi groupe boo xam ne jóg nañ dañuy lebal waa koñ bi, te leb gën ci leb nañ ci teg intérêt boo xam ne dëgganut. Kon riba tasaaroo na ci daanaka mbooleem domaine yëpp, fa dem fekk fa riba dugg fi. Loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne bokk na ci mandarga bis penc. Bokk na ci it mandarga bis penc naan sàngara su bari. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne sama xeet wi danañu dem ba ci ay jamono joo xam ne sàngara si dina tasaaroo, su ko defee ñu wutal ko aw tur woo xam ne nii bokkut ak turu sàngara. Soo xoolee yi manda te bari lool, waaye kenn du ko tudde sàngara, lañ ci tudde sàngara lu néew la, te yu baree bari yoo xam ne ni mook sàngara yi mu at, waaye dañ ko jox weneen tur woo xam ne nii day tax nit ñi duñ ko bàyyi xel ngir ñu mën koo jël. Comme ni mu amee ci carte boo xoolee Façon carte yu bare bari moo am, waaye carte gi ñu xamoon dëgg-dëgg léegi ni war nañu koy def, waaye dañ ko wutal ci yeneen anam, di ko jaarale ci ay téléphone, ci rajo yi, di ko jaare ci ay téléphone, ay message yu ñu yónnee, di ko jaare ci anam yoo xam ne ñu bari na ci lépp doon carte goo xam ne ñu dëgganut. Bokk na ci mandarga bis penc it taaral jàkka yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bokk na ci li nga xam ne dana xew ci mujjug jamono mooy jàkka yi nit ñi dañuy fookorantewoo ci maa gën a rafet la jàkka ci koñ bi, wala maa gën a rafet la jàkka ci dëkk bi. Te nee na du ñu yittewoo dundal jàkka ji. Jàkka la koy dundal mooy di fa julli, mooy di fa jàng alquran, mooy di fa jàng xam-xam, di fa jàngale xam-xam, di fa yee nit ñi, di laabire nit ñi, di àtte diggante nit ñi nga xam dañoo jubóodi ko ci seen biir, di fa fas sëy, di fa fas, di fa lijjanti sëy yi nga xam dafa am ay jafe-jafe ak yeneen yeneen yoo xam ne jàkkam da koo ajowoo. Waaye nee na dañuy dem ba jamono joo xam ne la ñu yittewoo mooy jàkka ji na rafet, waaye su waxtu julli jotee doo gis kenn daanaka. Jàkka ji gën a rafet su waxtu julli jotee lu néew ci ay nit ñoo fay daje di fa julli. Mu ne loolu bokk na ci mandargay bis penc. Te loolu kat Ibnu Abbas radiyallahu anhuma nee na woon seen jàkk yi dañ koy taaral ba mujj mel ni yahudi ak nasaraan yi, da ngeen mujj roy yahudi ak nasaraan yi ci taaral seen jàkk yi. Te loolu mi ngi tàmbalee am ci sunu jamono yi. Bokk na ci mandarga it at-tataawulu fil bunyaan. Dañuy dem ba jamono joo xam ne doomu aadama yi li ñuy xintewoo mooy sama tabax moo gën a kawe sab tabax. Yow juróomi étage nga am, man ba am 10, kenn ñu ne 15 la am. Wala boog ñu gën a fookorante ci kër gu gën a rafet. Booy génn dox kër goo gis ne mu gën a rafet gën a wees, ndax nit ñi loolu ci la ñuy fookarante woo. Te loolu bokk na ci mandarga yi bis penc yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko, ndax nee na woon bis penc du taxaw mukk le fekk nit ñi duñu sutante ci ay tabax. Ku nekk di wan sa morom ne la maa la gën a rafet ab tabax, maa la gën a dëppoo ak jamono sama tabax, maa la gën a guddle ab tabax ba mu jeex. Bokk na ci mandarga bis penc, ci mandarga yu ndaw yi ba tey, muy ray gu bari. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon bis penc de balaa taxaw rey gi dana bari, alharju. Ñu ne ko alharju mooy lan ya rasulallah? Mu ne mooy rey, rey gi day bari. Boo dee diglu ci rajo bi wala nga seetaan ci télévision yi da ngay tiit ngir bari nit ñi rey. Bombata nañ nangam nangam nit deena, nangam nit am nañu ay gaañu gaañu ñu doy waar, loo xam ne kenn xamul nu mu toll. Bokkutu na ñi nga xam ne dañuy jekki-jekki kar nit rey ko, baa ñu dugg ci kër jàmbur jël alalam, su borom yëngatoo ñu rey ko dooleel ko ci. Ñaar ñu jotoo ci lu ñàkk solo, kenn ki rey moroom ji, jam ko paaka mu dee, mbaa mu dóor ko bal mu dee. Loolu boobu seen nga dégg ci dul jeex. Rey nit daggate ko, rey nit suul ko, suul nit deewut, lépp dañ ko def. Loolu lépp daa bokk ci mandarga yi bis penc li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Bokk na ci mandarga yooyu it jamono day jege. Jamono day jege nag bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, boroom xam-xam yi dañoo wuutee ci loolu lu muy tekki. Jamono ju jege mooy lan? Am ñu ne liñ jublu ci jamono ju jege mooy jamono ji day ñàkk barke. Dund gi mën naa yàgg lool waaye barke bi day néew. Te loolu boo xoolee suñu jamono ji day fés lool. Suñu mag yi fi nekkoon, suñu maam yi fi nekkoon bu yàggut, ba ñu toll ñun fii ñu toll, la ñu defoon ci ay jéego def ko ci ab liggéey, ñun danañ dem ba màggatu duñ def xaaj bi. Mag ñi fi nekkoon ñëpp ba ñu doon ay gone, seen at bëriwut, lañ def ci ab liggéey ñun ñii danañ dem ba màggat te duñ def, buñ ko defoon ñetti xaaj, benn xaaj bi duñ ko def. Te ñoo ëpp lu ñu dund, waaye dund gi moo dul barkeel. Am na ñu wax tamit ne jamono ju jege ji mooy waxtu wi day gaaw, ndax yow fi mu ne boo dee xool ci sa bopp day mel ne jamono ji ni mu gaawee gaawewu ko woon 20 at ci ginnaaw wala 30 at ci ginnaaw. Te fekk na jamono ji jant rek la moom. Jant bi heure bu mu daan xëy lay xëy, heure bu mu so lay so, waxtu yu yokkuwut wàññikut, waaye ci dundinu nit ñi mooy tax dund bi day mujj gaaw. Am ñu ne da ca jublu mooy bu jamono ji neexee, ndax nit ki bu dee dund dund bu neex.
Waxtu wi day gaaw. Waxtu kam yeex mooy ki nekk ci ay métit wala mu nekk ci aw naqar. Waaye boo nekkee ci mbégte, sa dara manquéwul, dund gi waxtu wi day gaaw ci yow lool, day gaaw ci yow ba jéggi dayo. Kon loolu bokk na ci mandarga yi nga xam ne mooy mandarga bis penc. Am ñu ne taxaar bu zamaan yi da cee jublu rek jumtukaay dem bi ak dikk bi day yomb. Soo xoolee léegi mën ngaa xëy fii dem fanaani Arabie Saoudite, te loolu ay at ci ginnaaw da nga daan xëy fi dox ay weer wala ay fan yu bari door a àgg ci barab boobu. Léegi nag nga mën a xëy fii dem takkusaan fekk la foofu. Kon loolu ci taqaarubu zaman ci lay dugg. Bokk na ci it ci mandarga yooyu muy ak mbon day tasaaroo, mbon gi day tasaaroo. Soo dee xool ci rajo yi di déglu liy xew, léeg-léeg nga dégg loo xam ne da ngay tiit, da ngay jàpp ne doomu aadama waru koo ñeme. Waxuma ab jullit sax, waaye nit rek, nit képp waru koo ñeme. Li ñuy def ci ak mbon loo xam ne foo ko takk weesu na ko. Mbon gu dem ba àgg ci magum jëmm di mën a jaxasoo xele bu ndaw boo xam ne amul sax 6 at. Mbon gu àgg ci nit di mën a jaxasoo ak doomam jigéen. Mbon di àgg ba nit yi jaxasoo ak waajuram bu jigéen yu ko jur. Te loolu am na ci àddina bi. Loolu ku ne xam na ne jéggi na dayoo. Mbon di àgg ba nit di demee def yaramu neen daanaka di dox ci mbedd yi, du ko yëgal yaram. Niki noonu ba tey ci mbon googu bokk na tamit dagg ak mbokk. Ak mbokk daanaka néew na lool ñu koy dox na mu ware, te jamono ji lu mu gën a dox muy gën di dellu ginnaaw. Ay at ci ginnaaw rek jokk gi daa bari woon lool boo ko tollalee ak léegi. Nit daan xëy dem yendu ci kër nijaayam wala kër magam wala kër baayam bu ndaw wala kër xaritam. Léegi nag jafe na nit jug yendu ci kër kenn, te loolu kanam lay jëm. Te lu mu gën a yàgg rek gën a indi ak dogo, jokkoo gi di gën di néew. Te loolu bokk na ci mandarga bis penc. Bokk na ci ba tey dëkkandoo, dëkk ak nit dëkkandoo ñaaw. Maanaam nit ñi ni ñuy dëkkandoo, ni ñuy dëkkeek seeni dëkkandoo du rafet. Lañu war a sàmm ci ay xaqam duñ ko sàmm. Nit day dëkk ak nit jamono ju ne da koy lor. Nit day dëkk ak nit du yëg ni sax moom ñoo dëkk ci koñ bi wala ñoo dëkk ci ñoo taqaloo ay kër, du xam dara ci moom. Loolu ba tey bokk na ci mandargay bis penc. Mandarga yu ndaw yi ba tey bokk na ci nay gu bari. Nay day gën a tasaaroo, nga xam ne kenn du joxe ci dara, ka munte ñàkk joxe tuuti lay joxe. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne bokk na ci mandarga bis penc day nay day tasaaroo, nga xam day mel dañuy jogante ci ak nay. Te loolu boo xoolee da ngay daal di gis ne danga ci daal mën a teg sa bët ci ay benn benn ñoo xam ne da ngay xam ne nay gi fi mu ne moom mi ngi dukkat ci biir nit ñi di tasaaroo. Bokk na ci mandarga yooyu ba tey it commerce mu bari, maanaam ñëpp dañuy màbbu dem wute ci wute liñ jaay ak jënd. Nga xam ne du yam rek ci góor ñi képp ñooy jaay ak jënd, waaye jigéen ñi dañuy dem ci ni góor ñi di jaay ak jënd, jigéen ñi di def noonu. Fa góor ñi di dem ak lu mu sori sori, jigéen ñi dañ fay dem. Loolu bokk na ci mandargay bis penc. Loolu nag boo dee xool da ngay daal ci mën a teg sa bët. Yi mu wax ni yépp daanaka boo dee xool da ngay gis ne mi ngi am ci suñu jamono ji, te jamono ji lu mu gën a dox muy gën di yokk. Bokk na ci tamit ci mandargay bis penc mooy ñu baax ñi dañuy dem, ñu baax ñi dañuy dem, ñu baax ñi buñ dee dem nag kon safaan bi ñoo fay des. Boo dee xool nit ku baax ku fi nekkoon bu fi jógee doomam moo fay nekk, te doom ji du seen baay bi ci mbaax. Doom jooju bu amee doom, doomam moom du seen mbaaxuk baayam. Bu yàggee nag mbaax ji day gën di wàññeeku, di gën di wàññeeku, bu yàggee ku baax du fi desat. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bis penc balaa taxaw sunu borom day jël ñu baax ñëpp ba mu des nag nit ñu ñàkk solo ñi képp ñoo fi des, nga xam ne xamuñu lu baax, xamuñu lu bon. Lu bon la ñuy digle di tere lu baax, ndax xamuñu leen, ñoom rek ñoo fi des. Loolu it boo dee xool da nga ciy mën teg sa bët, da ngay gis ne ñu baax ñi ñu ngi dem, Te ñu bon ñaa ngi yokku. Bokk na ci mandarga it ñu suufe ñi ñooy yëkkati ko, maanaam ñi tekkiwul dara ñoom léegi ñoo yor ndombay tànk, ñoo yor kilifteef bi, ñoom la ñuy déglu, ñooy wax, ñooy def lépp. Nga xam ne amuñum xel, seen xel matiwu ko, ñoom la ñuy bàyyi xel, ñoom la ñuy déglu. Te su boobaa loolu ku ne xam ne ne bokkut ak li war a am. Te loolu ku ne xam ne ne boo dee xool léeg-léeg nga gis mbir day xew, ñuy laaj xalaat koo xam ne ne amul xalaat, te loolu jaaduwut. Mbir bu xewee bu ñuy laaj xalaat dañu war a laaj koo xam ne ne am na ca xam-xam, am na ca xalaat bu rafet, waaye war ñu ubbi bunt bi noonu rek ku lu neex waaye wax. Bu ko defee njaaxum lu bari, ndax ñi am xalaat bu bari bu rafet bariwut. Loolu moo tax lislaam ay mbiram du ko bàyyi rek ci nit ñi noonu, waaye day wut ab groupe boo xam ne nii ñoom la ñuy tuddee ahlul xalli wal aqd, nga xam ne ñoom ñooy fasaka fecci, mu nekk ñoo xam ne dañuy tànn ci biir nit ñi, ñoom ñooy wéyal mbir yi, waaye dañ ko bàyyi noonu rek nit ñi di ci am xalaat, ndax loolu du sotti. Bokk na ci mandarga it ci bis penc, ci mandarga yu ndaw yi mooy nuyoo koo xam rek nga koy def, koo xam daal da nga ko nuyu, koo xamul da nga koy romb jàll. Loolu bokk na ci mandarga yi bis penc. Bokk na ci ba tey it jigéen ñoo xam ne dañuy woddu ba noppi rafle wo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ci ay jamono bu yàgg ne dana am ci sama xeet wi ñaar ñoo xam ne ni ñaari groupe yoo xam ne gisaguma leen, waaye danañ am. Ba ci jëkk nee na mooy ay nit ñoo xam ne dañuy yor ay yar yu mel ne ay geeni nag di ci dóor nit ñi. Mu ne loolu dana am ci sama xeet wi. Ñaar ba mu ne dana am jigéen ñoo xam ne dañuy woddu ba noppi raflewu, mooy dañuy sol loo xam ne ni boo ko doon xayma ci ak njëg day cher lool, waaye seenu yaram dara du ci muur. Mu ne boo gisee seen bopp yi day mel ne jigéenub giléem, am na luñ cey teg mu ni jong mel ni jigéenub giléem. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñooñu de duñu dugg aljanna, duñu xetu aljanna du leen xeeñ, danañu soree aljanna lu tolloog doxub 500 at, danañ ko soree aljanna wal yaasu billahi taala. Mu ne loolu dana am ci xeet wi, te loolu nee na boo amee bokk na ci mandarga bis penc. Bokk na ci mandarga bis penc it mooy sunna yi nga xam ne lislaam dafa xemmem loo ab jullit bi mu di ko def, ñu gis lenn ci nit ñi di ko doy dal. Loolu misaal nañ ci lu mel ne ki julli ñaari rakka nuyoo ko jàkka ji, ñu bari bari ñu dugg jàkka ji rek toog, te loolu nekkut sunna. Lu mel ne ki julli baaw naan, dañuy gis ne ñu baree bari dañ koo xaw a doy dal, ñu bari jàng nañ ko waaye mosuñu gis fi ñu koy def, te loolu sunna la soo xam ne sunna soo am solo la. Lu mel ne ki julli muurum weer, weer wi muy muuru bari na, waaye néewaane nga gis ñu génn di julli, te loolu jàng nañ ko ci téere yi. Kon yooyu bokk na ci mandarga bis penc mooy ñu doyee dal ay sunna yoo xam ne lislaam dafa xemmem loo ñu di ko def. Bokk na ci mandarga yu ndaw yooyu ba tey it mooy wax lu dul dëgg day bari, wax lu dul dëgg day bari ci nit ñi, ak xabaar boo jot rek mën koo tasaare te doo wóorlu ba xam wér na wala wérut. Loolu bokk na ci mandarga bis penc. Buñ demee ba am bis boo xam ne dañ koo jagleel wax lu amut, nga xam ne bu ñëwee ñëpp dañuy xaar wan nar lañu war a joxe tey. Loolu ku ne xam na ne bu ñu àggee foofu loolu mbir mu xaw naa doy waar. Bu dee ci wàllu xibaar yi tamit noonu, nit day ñu wax xibaar boo xam ne nii dara leeru ko ci, mu tasaare ko, coow luy bari fii, bu ko defee mu doon loo xam ne mara di tel. Fan yi ci ginnaaw rek dañu fi déggoon coow loo xam ne nii avion day daanu ci barab sàngam, coow lu bari te jaarul fenn fudul rek xibaar boo xam ne ni kenn wërlu ko. Yooyu bokk na ci yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne ci mujjug jamono dana am ñu ñëw di leen di wax loo xam ni seeni bàyyi mosuñ ko dégg, yéen ñi mosuñ ko dégg, dana am ci xeet yu ñëw di leen ko wax. Mu ne nag na nga leen wattandiku bu baax. Bokk na ci màndarga ba tey it jigéen ñi day bari, góor ñi néew. Jigéen ñi dañuy gën di bari, góor ñi di gën di wàññeeku. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax, te loolu nag mel na ni mëneesu ko weddi, ñu ngi koy gis. Ngénte yi ñuy dem, fukki ngénte yoo dem, Daanaka juróom-ñettee ay jigéen la ñu doon, ñaare doon góor. Barab yi nit ñi di daje, barab boo dem la ci ëpp jigéen ñaa fay bari. Boo demee ci jàngukaay yi, ca école yi, jigéen ñaa ëpp. Boo demee ca marché ba, jigéen ñaa ëpp. Boo demee ca dëj ba, jigéen ñaa ëpp. Boo demee ca ngent la, jigéen ñaa ëpp. Barab boo dem la ci ëpp jigéen ñoo gën a bari, góor ñi ñoo gën a néew. Boo demee ca armée tamit, la ñuy jullee ci ay góor moo ëpp li ñuy jullee ci ay jigéen. Bu yàggee kon jigéen ñi dañuy bari, góor ñi néew. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne jigéen ñi dinañu bari, góor ñi néew. Danañu dem ba àgg ci jamono joo xam ne 50 jigéen ñooy topp génn góor, ndax góor ñu manqué. Loolu borom ñi nga xam ne seen gëstu dafa jëm ci loolu dañuy wax ne jamono ji ñuy toll rek, li fi nekk ci ay jigéen, bu génn góor gu nekk takkoon ñeenti jigéen du tee mu des loo xam ne nii lakk jeexulu ko ndax seenu bariwaay. Loolu nag mbirum sunu borom la. Bokk na ci mandarga yooyu ba tey it bari lu ñuy seere ay neen, loo xam ne ni leer nañ ne amut, nga ñemee taxaw di ko seere. Te loolu boo demee ci barabu attekaay yi mu ne fees fa del, loo xam ne yow fekk woo ko, xamoo ci dara. Léeg-léeg sax dañ lay neexal dara, wax la ne la mbir mi nangam la demee, nga ñëw ne man maa ko fekkee nangam ak nangam mu demee te dara leerul ci. Loolu dafay bari. Dëgg bu amee kenn du ko wax, ay caaxaan mooy siiw, dëgg day lalu, dañ koy nëbb. Bokk na ci màndarga bis penc it deegu bett day bari. Deegu bett, koo xam day jekki-jekki rek dee, kenn du xam lu ko dal. Wax ba caag mu jekki-jekki dee, dox ba caag mu jekki-jekki daanu dee. Mu ne loolu bokk na ci màndarga bis penc, te loolu ñu ngi koy gis. Mu ne moo tax da ngay gis koo xam dara jotu ko, amul benn feebar, jekki-jekki rek dee. Bokk na ci màndarga bis penc it ci yu ndaw yi muy taw day bari lool, waaye gàncax yi day néew. Asamaan si day taw fépp, taw taw xépp, waaye gàncax dara du am, tuuti mooy am. Loolu bokk na ci màndarga bis penc. Loolu xëy na bëreegut, waaye mi ngi am ndànk-ndànk. Bokk na ci màndarga bis penc it yu ndaw yi mooy ay wootekat yu bari yu génn, yoo xam ne nii la ñuy woote dara amu ci, woote mbooloo mu baree bari topp leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne lu toll ci 30 ñoo xam ne dañuy woote ne ay yonent lañ, dañuy woote nañ ay borome mbir lañ, te fekk na la ñuy wax dara amu ci, dañu am sama jamono ji. Borom xam-xam ne na dafa 30, waaye ëpp na 30 foofu. Te loolu suñu jamono ji, dëkk boo dem da nga fekk mbooloo muy woote, moo xam la ñuy woote dara wéru ci, te mbooloo topp leen. Loolu ci mandarga bis penc la bokk. Bokk na ci mandarga bis penc ba tey it ay rabi àll yuy wax ak nit, rabi àll yuy wax ak nit, wala jamaat lu amul ruux di wax ak nit. Loolu bokk na ci mandarga bis penc yu ndaw yi. Loolu xëy na amagut, waaye dina am. Dafa am benn bis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di julli julli suba, ba mu noppee mu daal di jàkkaarloog nit ñi, daal ne dafa am benn waay bu doon jiital aw nag ba ci yàgg mu war ko. Ku ne xam ne nag deesu ko war, nag dañ koy jiital mbaa ba ñu tàkkatee soreet, waaye nag deesu ko war. Mu ne waajaa ngi ni da doon jiital aw nag ba ci yàgg mu war ko. Nag wi na ko: man mii de kenn Yàlla binduma ngir ñu di ma war. Nag way wax loolu waa ji ko war. Nag wi na ko: man mii de Yàlla binduma ngir ñu may war, Yàlla daf maa bind ngir ñu may baye, ñu may jëfandikoo ci am mbay. Waa ji ne: subhanallah, ana nag wuy wax? Kenn mës na ko gis. Nag wi na ko: man de gëm naa lii, Abu Bakrin gëm ko, Omar gëm ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne keroog booba sax Omar ak Abu Bakrin nekkuñu fa. Mu ne nag yoo koy wax loolu. Loolu tamit ron na ci ak till goo xam ne moo ko ab sàmm la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Bokk na ci mandarga bis penc, ci mandarga yu ndaw yi, mooy alal ju bari. Alal ji day tasaaroo bari lool, nga xam ne kenn du ñàkkate, ñëppay am, amutul xeex ñàkk, ñëppay am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na da nga gis sax koo xam ne day yor 100 dinaar ci or. 100 dinaar mi ngi toll ci 425 grammes ci or. 425 grammes ci or, nit di ko yor bu ko gis ku mu sara du ko gis.
Kum jox rek nga ne ko doy na, loolu doyoo ko dara. Day mel ne ku yoroon fi aw miskin ñu di ko saraxe fii, kum jox nga ne ko doy na, ndax doyoo ko dara. Loolu nag ab segut nag, xam naa ne loolu xëy na ci kanam la, waaye ab segut. Kon loolu ci mandarga bi penc la bokk. Bokk na ci ba tey it nattukaay yi ñu natte day yàqu, maanaam dañuy safaane mbir yi. Ki waxul dëgg kooku la ñu jël ay waxam. Yow mi wax dëgg say wax kenn du ko jël. Yow mi mën a wor yow la ñuy jox, yow la ñuy dénk ay mbir. Yow mi wóor du yàgg ba kenn dénk la dara. Jataay boo xam ne nii dañuy wax ak nit ñi, kay wax mooy ku tekkiwul dara, koo xam ne la muy wax kenn xamul lu muy amul bopp amul genn. Te loolu boo xoolee ñu baree bari ci nit ñi ñiy déglu mooy ñoo xam ne nii fa tabarakallahu. Loolu la ko waral mooy ñoo war a wax waxuñ, moo tax faaw mu am ñu ne ñu remplacer foofa di wax seen wax. Loolu bokk na ci mandarga yi bis penc. Bokk na ci ba tey it terute loo xam ne nii day rëy. Weer buy génn lañ ci xam mooy mu nekk lu ndaw lu sew. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bis penc balaa taxaw danañ xëy gis terute loo xam ne nii day rëy ni weeru am ñaari fan wala ñetti fan. Weer bu teroo ba am ñetti fan ni muy toll, nee na bi door teroo noonu lay toll. Loolu buñ ko seetloo ba ñu xam ne mbir ngi bëgg a xew. Loolu bokk na ci mandarga gis penc. Kon loolu ab lim bu gàtt la ci wala junj la rek ci mandarga yi nga xam ne nii mooy xew ci bis penc. Bu ko defee ñu jàll ci mandarga yi nga xam ne mooy mandarga yu mag yi. Yooyu buñ ko waxee mooy ñuy sës ci bis penc nga xam ne ak segut, nga xam ne moom bu agsee rek bis penc moo cay tege. Te itam day doon loo xam ne baaxoo wuñ koo gis, maanaam bët du ko, bët baaxoo ko gis. Bu dee yi weesu yépp moom nit ñaa ngi ko gis, doonul tumuraanke. Xëy na ca amin woom mooy doy waar, waaye lu ci nekk rek daana am. Waaye fii nag moom yii xew day doon yoo xam ne kenn mësu ko gis. Ba ca jiitu mooy feeñu ki ñu wax almasiixu dajjal. Almasiixu dajjal fitna ju rëy rëy la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan julli daan ko muslu, daan muslu ci fitnay bàmmeel, di muslu ci mbugalum bàmmeel, di muslu ci fitnay masiixu dajjal. Kooku mooy kan? Dañoo wax ni moom dañ ko tuddee masiix ndax benn bët bi dafa pat. Dañ ko tuddee ad dajjal ndax xam nga ad dajjal mooy ku mën a wax lu amut, ndax moom day ñëw fekk dëgg mu muur kooku caaxaan ba dëgg du feeñati. Nu mel loolu de yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ay xadis yu ñëw di wax ni waajooju di mel, ngir bu ñëwee ñu mën a xam ne kii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax. Góor lay doon, du doon jigéen. Day doon aw waxambaane, du doon gone gu ndaw, du doon tamit am màggat, waaye waxambaane wu toll ci digg dooleem lay doon. Day xonq, maanaam du nekk ku ñuul, deru yaram bi day xonq. Day doon ku gàtt, day doon koo xam ne nii buy dox day mel ne kuy xaw a soox, buy dox day mel tànk yi daa xaw a dëng, daa xaw a rimb, bopp bi day baram, kawar bopp bi day jaxasoo, jëbi day amum leel, du sax kawar ci jëbi, baat bi day yaatu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kim gën a niroo ci nit ñi mooy ku ñu wax Abdul Uzza, kooku la gën a niroo ci nit ñi. Bëtum ndijoor bi day pat, bët bi duggul ci biir ba xóot, génnul tamit ba ëpp, waaye dafa maase rek, doonul bët bu génn, doonul bët bu xóot dugg ci biir, waaye day maase. Bëtub càmmoñ bi day am wenn yàpp wu ci nekk, yàpp wu dëgër wu ci nekk wu sax ci kaw. Ñu bind ci diggante ñaari bët yi, bëtu ndijoor bi ak càmmoñ bi, ka fa ra, muy wane ne kon kii ku ko topp da ngay weddi. Loolu buñ ko ci bindee nag ñëpp koy mën a jàng, ab jullit ak ku dul ab jullit, ku mën a jàng ak ku mënta jàng, ñëpp koy bind, ñëpp koy mën a jàng. Maanaam jullit bi moo koy mën a jàng la bëgg wax, ab jullit moo koy mën a jàng, donte moom firiw gis dana ko mën a jàng, waaye nag yéefar na wala ku Yàlla bëgg mu taxee di kooku du ko mën a jàng. Bokk na ci melokaanam it day jaasir, du am doom, du am doom moom almasiixu dajjal.
Jamono ji muy génn moom almasiixu dajjal day fekk booba jullit ñi am nañ doole lool, am nañ doole joo xam ne fokk takk weesu na ko. Bu ñëwee da leen di wan ne man Yàlla laa, ndax Yàlla da koy jox ay mbir yoo xam ne ni moom lay wan nit ñi. Bu ñëwee wane ne man mii maa Yàlla. Bu ñëwee ñu bare bari ñoo koy topp, ci yahuud yeeg ci ajam yi ñu dul arab ba ci arab yi ak ñu bare bari ci nit ñi. Waaye ñu ëpp ci ñoo koy topp nag mooy arab yi, muy naar yi dëkk ci àll bi ak jigéen ñi ñoo ëpp ci ñoo koy topp. Ndax boo dee seetlu la kuy woote rek jigéen ñaa ci ëpp, suñ jamono ji kuy woote rek jigéen ñaa ci ëpp. Bu ñëwee day woote ne moom mooy Yàlla, day woote ne man maa Yàlla, moom almasiixu dajjal. Day yore aljanna, yore sawara, waaye safaan bi la, ajjanaam sawara la, sawaraam di aljanna. Loolu nag xam ne gi day xaw a jafe, moo tax firnde dëgg la. Suñu borom da koy jox dex yépp mu yore ko. Day yore montagne yi mburu, ay montagne yoo xam ne ni mburu la, suñu borom da koy jox. Day man wax asamaan si na ko asamaan si tawal, asamaan si taw léegi, taw ndox mu bari mu jéggi dayo. Day fekk suuf, wax suuf si na ko suuf saxal gàncax, suuf si sax léegi. Day doon koo xam ne nii koom mi ci suuf lépp la yor, maanaam lépp luy am am rek da ko yor. Day woo bàyyi ma, bàyyi ma ji ñëw, day romb am xar ne ko xar kaay, xar mi ñëw topp si ko. Romb am mbaam ne ko mbaam ñëwal, mbaam ñëw topp si ko. Mel ni ku woo nit, nit ki ñëw fekk si ko. Day fekk suuf soo xam ne dafa ràpp, foo xam ne dara nekkatu fi, mu ñëw wax suuf si ne ko yow suuf génn li nekk ci sa biir, suuf si génn li ci biiram lépp. Day doon koo xam tam day mën a dem dem bu gaaw, mën naa toog fii léegi dem Chine ñëwaat léegi ci xifa xib. Kooku nag ku ne xam na ne ku taseeg moom bul Yàlla dimbalu du baax ci yow. Fépp lay jaar, réew yépp lay dem ba mu des Makka ak Madina. Foofu moom sunu borom su baa dañuy yëngutu, maanaam Makka ak Madina day am yëngutu gu mu yëngutu, bu ko defee naafiq yépp génn sori foofu fépp. Bu ko defee malaaka yi ñoo koy wattu ba duñ fa mën a dugg. Su boobaa nag dana am benn waxambaane wu ñëw koo xam ne ni ci nit ñu baax ñu lay bokk jamono jooju. Ñëw na ko man day sayra naa ne yow yaay dajjaal mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax. Dajjaal na ko waaw, daal di wax nit ñi ne leen waaw, kii su fekkee ne rey naa ko dekkalaat ko, ndax da ngeen sikk sàkk ci sama mbir? Waa ji taxaw, mën naa koo rende léegi ba ñëpp xam ne dee na, ma dekkalaat ko mu jug taxaw mel ne musuñ ko rey. Ndax su ma ko defee da ngeen sikk sàkk sama mbir? Mu def ko, rey waa ji daal koy dekkalaat. Waa ji waxaat ko la mu ko waxoon ne ko tey laa gën a seere ne yow yaay ad dajjaal. Mu ne ndax su ma ko reyee dekkalaat ko da ngeen ma gëm? Mu rey ko dekkalaat. Waa ji waxaat ko la mu ko waxoon. Yoon ñu tewee ba mu ñëw ba ko rey na mënu ko rey, mënu ci dara. Mi ngi génn moom almasiixu dajjaal ci barab bu ñuy wax Xuraasaan, ci Faris la nekk. Xuraasaan barab boobu fa lay génne. Bu génnee dana am ci suuf si lu man 40 fan rek la fi am, waaye 40 fan yooyu dana fi def loo xam ne ni kenn mënu ko, kenn maanaam mëneesu ko misaal. Dana am bis boo xam ne dana yàgg ni at, noonu la yàgg, 12 weer moom la benn bis di yàgg. Dana am bis boo xam ne dana yàgg ni weer, 30 bis. Am bis boo xam ne dana yàgg ni 7 bis, noonu la yàgge. Bu ko defee nag bis yi des nag moom day yem rek comme bis yi ñu xam, muy fukk fu 24 waxtu. Moom almasiixu dajjal nag bu ñëwee, Isa alayhi salaam moom moo koy rey. Isa mooy tase moom ci fu ñuy wax aljaamiul amawi nekk ca Dimashq ci Syrie ci waxtu takkusaan. Fekk booba mbooloom jullit ñu ngi ko wër, ñu ngi wër Isa alayhi salaam. Bu ko defee mu ànd ak ñoom, moom Isa ànd ak nit ñi dem wutale almasiixu dajjal. Fekk booba masiixu dajjal dafa génn wutale ku jëm baytul maqdis ci Palestine. Isa dab ko ci fu ñu wax baabu ludd. Baabu ludd ab dëkk la bu nekk ci Palestine ci wetu Ramla. Bu ko masiixu dajjal gisee rek day seey ni nga xam noonu la xorom di seeyee bu ñu ko defee ci am ndox. Waaye teewul Isa di ñëw ba ci moom ne ko am na dóor gu mu la war a dóor goo xam ne mënoo fexe ba raw. Daal di jël ab xeejam dóor ko ko, ba mu ko ko dóoree nag foofu fa la koy reyee. Jullit ñu daal day gañee ci loolu, daal di Topp yéefar yi ak yahudi leen rey. Wax nañu sax day dem ba nga xam ne garab yi ñooy ak xeer yi ñooy wax jullit ñi ne leen am na yéefar bu nekk sama ginnaaw, kaay leen rey ko. Ba mu des genn garab mooy alxarqat, ndax garab boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa bokk ci garab yahudi yi. Moom ku ci làqatu moom daan cell, du wax dara, ndax day xam ne mbokkam moo làqatu ci moom, day faral mbokkam. Kooku nag ku Yàlla dogal mu fekkee jamonoom, am na ci ay musluwaay lu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bokk na ci di jàng suratul Kahf, maanaam aaya yu njëkk yi mujj, aaya 10 aaya yi mu njëkkee ci suratul Kahf, soo ko dee jàng dana la ci mucc, dana la ci musal. Ni ko noonu ba tey bu fekkee ne fekk lu nga dem ci Makka ak Madina nekk foofa, da nga ci mucc ak wéeru sunu borom te subhanahu wa taala. Kon boobu mooy almasiixu dajjal, kooku ak seegut, kooku saa yu agsee rek boobu ñu xam ne léegi te bis ba ñu taxaw, ndax lii mu wane bokkutal la ñu mënoon a xam ci nit ñi. La ca tegu mooy Yaajuuja ak Maajuuja, ñoom ñaar ñaari giir lañ yoo xam ne ay nit lañ, ay nit lañ yoo xam ne ñaari giir lañ. Dañoo nekkoon suuf di yàq. Alxuraan dañ doon yàq rek, mufsiduna fil ardi la Alxuraan wax. Am na dañ naan lekk ay nit, am na dañ naan yàq tool yi jàmbur yi, waaye li ci am solo mooy dinaan yàq ci kaw suuf si. Ay nit lañ ñoo xam ne nit ñi ñàng lañ, ndax dañoo gàtt, dañuy gàtt tuguj, seen bakkan yi day nekk bakkan yu ndaw lool, seen xar kanam yi yaatu lool, seen kawar yi xonq cur. Zulqarnayni moo defoon ab barrière boo leen téyee ba tey génnuñu. Su boobaa nag barrière boobee day toj, barrière bi bu tojee nag bu ko defee dañuy génne. Moo tax Alquran di wax ne xatta ida futihat yajuuj wa majuuj wa hum min kulli xadabin yansiluun. Foo xool la gis ñu wàcc ndax seen bari waay. Ñoom nag bari nañ lool, ndax Alquran li mu wax ne wa hum min kulli xadabin yansiluun, dañuy bari bari goo xam ne jéggi na deew. Bu ko defee bu ñëwee dañuy ëpp doole nit ñi, bu ñëwee dañ leen di not te kenn mënut a xeex ak ñoom. Dëkk bu ñu dugg rey waa dëkk ba mu jeex, tool bu ñu dem yàq tool ba, bitigu jàmbur bu ñu dem yàq bitigu ba, alal jàmbur juñ fekk yàq, duñ bàyyi dara, dëkk bu ñu dem raaxal ko. Loolu ci la ñu nekk ba nga xam ne Isa alayhi salaam ak ñi mu àndal ñoo ñaan suñu borom nag, ndax jamono Isa lay doon, ñoo ñaan suñu borom na ko waaw yow suñu borom dañoo bëgg nga teggal ñu balaa bi ñu teg, te mooy Yaajuuj ak Maajuuj ak muy ñooñu, ndax ñu ngi yàqal yàqal goo xam ne jéggi na dee. Ñu ñaan Yàlla sunu borom nangu ñaan gi, daa di yebal ay sax yu ndaw la Yàlla yónni, sax yi ñëw rey leen ñoom ñëpp. Waaye bañ leen reyee tamit jafe-jafe am na, ndax dañoo bari, bu leen reyee ñu tegaloo ci kaw suuf si, tàmbalee indi xet gu naqari goo xam ne nit ñi mënuñ ko dékku. Ñu daal di ñaanal sunu borom, moom Isa mi mu àndal daal di ñaanal sunu borom ngir sunu borom tegg leen balaa boobu. Sunu borom daal di wàccee ab taw. Taw bi bi mu ñëwee nag, taw bi moo daal di taw, bi mu tawee rek lépp daal di set. Ginnaaw bi mu yónnee ay picc yoo xam ne ñu ñëw jël leen sànni leen ci géej gi. Mu daal wàcce ab taw nag, taw bi ñu daal di bale leen ba mu set wicc. Bi loolu jàllee nag jàmm daal di amaat, xéewal daal di am. Loolu ab seegut, waaye ci kanam lay doon. Bokk na ci ba tey it saxaar soo xam ne day génn ci mujjug jamono. Alquran dafa wax ne fartaqib yawma ta'ti samaa'u bi duxaanin mubin, nan na nga xaar keroog ba nga xam ne asamaan si day génn saxaar su metti lool. Saxaar soosu nag comme metti mooy ci ab yéefar, waaye ab jullit bu ñëwee day mel ne ak socc ci moom rek, day mel ne socc mu ko dugg rek génnaat, waaye du metti lool. Waaye bu dee ab yéefar nag kooku bu ñëwee day metti, day mel ni day bënn noppam yi ndax am mettiwaay ci moom. Loolu ñaari saxaar la xam ne lenn li Ibn Mas'ud nee na benn saxaar ca weesu na, waaye bi ci des ak segut. Bokk na ci mandarga yooyu mooy ñetteel bi, mooy jant bi day fenkee ci saw. Jant bi liñ ci xam mooy mu fenkoo ci penku, waaye nee na dañuy xëy bis rek jant bi ci saw lay génne, day génne ci penku ci saw di dox di dox ba ci digg asamaan si, mu dellaat fu mu jóge woon. Loolu am na xadis bu ci ñëw boo xam ne xadis bu gudd la, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax. Bokk na ci ba tey it Ak daaba, maanaam benn daaba joo xam ne day génn ci mujjug jamono. Boobu day fekk yàqu gi bari na, mbon gi bari na, foo ko takk weesu na ko, yiw daanaka bariwut, ñi def lu baax bariwut. Bu ko defee daaba ji day génn. Bu génn nag daaba ji day wax ak nit ñi, daaba ji day ñëw di wax ak nit ñi. Loolu lu xaw a doy waar. Daaba ji day def ay mandarga, bu ñëw ci ab yëf da koy defal mandarga, dem ci ab jullit defal ko ab mandarga, muy wane moom ab jullit la, defal koy mandarga muy wane moom mi ab yëfar la. Bokk na ci ba tey feeñu ku ñu wax almahdi. Almahdi bokk na ci mandarga bis penc, moom ci mujj jamono lay feeñ. Day doon koo xam ne bu ñëwee day attewoo lislaam, bu ñëwee day delloosiwaat maandu, ku nekk day jot xaqam, kenn du tooñ kenn. Ginnaaw bu tooñ gi bare, yàq gi bare, moom nag day ñëw indiwaat maandu, indiwaat ak jub, indiwaat ak mbaax. Moom nag aw turam, yonent bi dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam turam day mel ni sama tur, mooy Muhammad lay tudd. Turu baayam mook sama turu baay ñooy bokk, muy Abdullah. Kon Muhammad Ibnu Abdillah noonu mooy aw turam. Moom ku baax lay doon. Ron na ci xadis ne bu ñëwee day doon koo xam ne day leel, bakkan bi day coppooral, day xaw a gudd tuuti, lex bi day am lu ci nekk loo xam day leer nañ, mel ne aw biddu buy tàkk. Bu ñëwee nag day àtte comme nañ ko waxoon léegi rek. Wax nañ tamit moom mi ngi génne ci wetu penku gi lay génne. Bu ñëwee dana fi sax 7 at wala 8 at yoo xam ne fi lay nekk, door fee jugaat. Bokk na ci tamit bi ñu ciy mujj rek mooy Isa alayhi salaam, ci jamono jot lay feeñ. Ndax sunu boroom dafa wax ci alquran na Isa rey deewut, man maa ko yëkkati, ba rafa'ahu llahu ilayhi. Sunu boroom nag da koy wàccewaat ci mujjug jamono. Moom nag am na xadis yu ñëw di wax ay meloon, wax ne bu ñëwee day doon koo xam ne du njool ba ëpp, du gàtt ba ëpp, day nekk ku diggu doomu ab taxawaay. Bu ñëwee kawar gi day mel ne lu xaw a baramu, day yor couleur bu xonq, maanaam du nekk ku ñuul, der bi du ñuul, dënn bi day yaatu. Am na riwaay bu ñëw bu wax ne ki mu gën a nirul ci nit ñi mooy saxaabi bu ñu wax Urwa Ibnu Mas'ud as-Saqafi, kooku lay gën a nirul jëmm, moom al-Mahdi moom, wala Isa alayhi salaam. Kon Isa alayhi salaam bu ñëwee Dimashq foofu lay wàcc ci Syrie, moom daa mel dëkk bu bari ay jagleel la, foofu lay wàcc. Bu ñëwee tamit dana fi am 40 fan, comme ni fi Masiixu Dajjaal di am rek loolu la fi am, 40 fan la fi am, ni ñu ko waxoon foofu rek, du jar ñu ko baamuwaat. Bu ko defee bu ñëwee nag nekk fi ba suñu borom soob mu jóge fi, mu jóge fi. Bu ñëwee tamit ci diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lay nekk, du indiwaat diine ju yees, ndax diine lislaam mooy mujj ci diine, beneen diine du ñëwaat ginnaaw bi. Bu ñëwee nag nekk fi ba suñu borom soob ko mu jóge fi. Bu ko defee loolu ci gàttal moom moo aju woon ci tom bi noonu waxtaane. Maanaam bu dee Isaa wax nañ ne amul daal benn nas bu leer bu wane ne barab sàngam lay faatoo, donte am na ñu wax ne dana faatoo Madina lay faatoo, ñu denc ko ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, foofu ñu denc yonente bi. Waaye li gën a wér daal mooy xamuñu nas teg mbind mu leer moo xam day wane ne barab sàngam lay faatoo. Loolu moo aju woon ci tomb bi nga xam ne moom lañu tànnoon di ci waxtaane, muy màndargay bis penc. Loolu boo gisee nag ñu di ko fàttali mooy day tax rek jaam bi bàyyi xel bis bu rëy boobu di ñëw, xam ne ginnaaw màndarga yi rek moo méttee nii, kon bis boobu bu ñëwee dana xaw doy war. Bu ko defee nag da ca am solo mooy mu waajal ko. Li nga xam ne noonu la benn waaye waxoon ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñëw ne ko bis penc kañ lay doon? Mu ne ko yow loo ko waajale? Mu ne ko xanaa bëgg Yàlla ak yonente bi. Mu ne ko yàgg ki nga bëgg yéenay ànd. Kon li ci am solo rek ci lu mel nii mooy nit ki rek gën a jaajuwaat rek, gën a bàyyi xel bis boobu bu ñëwee mu bokk ci ñi nga xam ne suñu borom la leen baaxee ci ndimbalam ak yërmandeem ak tawfiqam. Ñu ngi jégalu ci lépp lu ci am njuumte wala mu ñàkk leer, loolu gàttañ lu gu bàyyikoo ci ñun. Lépp lu ci jub mbaa mu xaw a niru lu jubit ci ndimbalu Yàlla rek ak mbaaxam. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Sëriñ Seex, Ñu ngi lay sant te dina gërëm. Waxtaan wi am na solo, leer na itam. Mu mel ni daanaka yaakaar naa du aaje taaliq, moo li ñu fi wax lu leer la. Fàttali nañu, yaakaar naa jar na bàyyi xel ndax bis penc moom lu jara jara waajal la. Te alaamaat yi ñu fi wax muy mandarga yi, moo xam mandarga yu ndaw yi la wala yu mag yi, ay mbir la yoo xam ne yu raglu la. Te ki ko xibaar, ki nga xam ne moom moo ñu ko wax mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo koy waxyu. Te wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kon lii lépp ay mbir la yoo xam ne moom lépp luñ ci gis ak luñ ci gisut moom ñooyam ci ñun, duñ ci sikk sàkk. Luñ ci gisagut dañ xam ne loolu luy ñëw lay doon. Ginnaaw waxtu wi dafa gàtt, suñu Seex dañ lay ñaanal rek suñu borom guddal soo fan te yokk xam-xam bi, gën koo barkeel. Dañuy jàll rek dara ci ay laaj yu gàtt ngir njëkkanteeg waxtu wi. Kii day laaj ne dafa bëgg a xam melo yi nga xam ne ci la ñuy xamee al mahdi ak fan lay wàcc ci suuf si, ban barab lay wàcc. Na am na loo xam ne junñu ko ci, yaakaar naa boobu moom du jar ñu ciy dellusi. Kii dem di laaj tuluu'u shamsi min maghribiha, maanaam jant bi di fenk soowu, loolu lan mooy maanaam mi dëgg-dëgg bi, loolu mooy lan?
Waaw, xam naa jant bi di fenkee sawu, loolu du melal gi moom mooy gis ko rek. Mooy ni ñuy gisee jant bi muy fenkee ci saw, bu ñu xëyee gis ko muy génn fii di dox jëm nii, noonu la ñuy xëyee bis boo xam ne jant bi fii lay génn suba teel, jant bi génn fii di dox jëm si nii. Loolu mu yaakaar naa ne muy demee ku ko fekkee rek, ku ko fekkee moom moo cay, yaakaar naa amut lu ci lënt. Moom ni muy fenkee ci saw bi rek noonu lay fenkee ci fenk ci saw, ci ni muy fenkee ci penk noonu lay fenkee ci saw. Loolu nag la ciy yéeme nag mooy kenn musu gis jant bu xëy di fenkee ci saw, moom laa mu dem ba ci digg asamaan si mu dellusiwaat fa mu nekkoon, dellusiwaat ba ci digg bi mu demaat ba fa mu nekkoon, door nag normal dox dox bu normal.
Xam naa foofu li jaral leeral rek mooy ñu xam ne mbir yooyu di feeñ yooyu yëpp, comme ni nga ko waxee ci tàmbali rek, ay mbir yu ñu miinut lay doon ngir xam ko dëgg-dëgg moom dem ba fekk jamono ja da ciy baax, te ñoo ngi ñaan moom jamono jooju moom mu bañ a gaaw ak kii rek day laaj mu ne am na ñuy wax ne almasih dajjal xëy na technologie bu bees bii lañ ci jublu, lu mel ni internet ak yu mel noonu, ndax loolu wér na?
Bëgg a wax ne almasiixu dajjal mooy internet ak la ci aju, kooku moom du kooku xel du ko nangu, ndax léegi moom dafa am xadis yu wér yu ci ñëw yu wax ne ay melokaanam nii lay mel, bu ñëwee nii lay def. Dëgg la nag baatu ak dajjal xam nga buñ ko waxee mooy kuy wax lu amut, kuy réeral nit ñi, kuy yàq. Loolu nag internet mën na ko nekk ci ak wet, ndax am na wet gu muy yàq. Mën naa am ay nit ñoo xam ne ay dañu nekk ay dajjaloon, ndax dañuy réeral nit ñi. Waaye jëmmi almasiixu dajjal nag mënut a nekk internet, mënut a nekk keneen. Moom jëmm la joo xam ne nii saa bu agsee melokaan yi mu wax moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, melokaan yooyu mooy nekk ca moom. Ñëpp xam ne ni kii moom la doon wax. Waaye jëmmi internet nag kooku duñ mën a wax mooy almasiixu dajjal. Dëgg la am na côté bu mu yàq, am na côté boo xam ne mën na caa defar, waaye nag du tax ñu mën a wax ne moom mooy almasiixu dajjal bi bokk ci alaamati saa.
Jërëjëf, kon ñetti laaj yooyu rek ñooñu fi dikkaloon. Ñu lay sant bu baax ci waxtaan yi, di la gërëm, di ñaan sunu borom mu defal ñu dégg ak topp. Den fàttali itam ne waxtaan yi insha allah day continuer comme ni ñu koy defee bés bu set. Suba insha allah ñu waajal ko dajewaat ci jotaay bi. Di leen jéggul te di leen baalu àq, di sant suñu mbokk yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun di ñu seetaan wala ñuy déglu wala ñuy ànd ak ñun ci internet ci mosquetouba.org. Kon ki doon laaj naan internet ndax mooy Masih Dajjal, loolu moom yaakaar naa dana jar taxaw seetlu. Internet lu am njariñ la, njariñam bari na lool. Ñun jullit ñi war nañ cee taxaw ngir utiliser ko. Ñu ngi aju ci ni nga koy utiliser rek. Kon mu mel ne yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xibaar da nga koy gëm te gëmee ko ni mu ko waxee, loolu mooy cosaan bi. Su ko defee ñu ngi leen di jéggalu te di leen baalu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Laa.
مكرما بخير الطاعات والسدد، معظما إلى رب لا شريك له،